Xamante ne nekkee wala fi dara dul nangu jëkkër jàmbur.
Soxna si, pardon, la wax.
Yaa ma gën a dégg te duma wax ñaari yoon.
Dama laa déggul moo tax ma ñëw taxawaat fii di la laaj.
Yow ak sa xarit boobu, lépp li ngeen di manigance xam naa ko.
Xam nga sa bopp yow.
Ah, xam sama bopp moo tax ma wala fii di wax ak yow.
Yow xamoo sa bopp de, yow yaa ñu yem noo suñu place. Gis nga fii, heure bu ñu neex la ñuy dugg, heure bu ñu neex la ñuy génn, mënoo si dara. Loo si mën?
Yow ak sa kooku, dama bëgg ngeen régler seen place. Yéen a ngi may dégg? Sinon nag dinaa leen wal ba ngeen nekk tigare gi, maa la ko wax.
Ma dugg ba heure bu ma neex génn.
Yow nag dafa mel ni yow xamoo ma de. Boo ma xamul danga may laaj sa xale boobu.
Yow man laajte naa la bu baax, xanaa du yow la ndaama mu ñuul.
Macha Allah, ma catu man la, maa ngi nii.
Gis nga yow sama saaj bi, yow boo xamoon li ma la waajal lépp. Gis nga lañset a ngi fi, paakaa ngi fi, ciseau ngi fi, lu nekkaa ngi fi, lépp pour yow dong.
Ah, sama doom nag, yow xamoo kuy kaf. Xanaa du yow sama xarit nga.
Yow neex nga de.
Yow moo ndaw, yow ñàkk nga keesaay. Waaw, ma foo jëm nii? Waaw, xale bii moom wow na bët bi ak kanamam bu wow di mel ni daal carax, wante di nga xam ne ba nga fi fekk da ngay jaay yabaatee pànk fii ngeen di teerale.
Mi ngi may kàkkaar sànq ba léegi, métti na waaw.
Soo yegsee doo ma nuyu avant ngay wax.
Lan laay nuyoo? Yow bi ma woowee danga maa nuyu, woo ma di ma karkari sànq ba léegi.
Ok, baax na.
Woote di si am Seet Yàlla.
Baax na. Sànq ba léegi ba ma lay woo, lan nga doon def?
Damaa jàppoon, damaa dem bay génn, Pàccaam woo ma ne ma kaay, dama laa soxla. Ma doon wax ak moom nag.
Ouais, ban Pàccaam? Ma wax nga naan Pàccaam laa doon waxtaan di osé naa ma Pàccaam laa doon waxtaan.
Maa xamul yow li ma dëkk kër Pàccaam lan la la sonalee.
Eh eh, yow xanaa da nga may bëgg a yeb yow.
Yabu ma la, déglu ma ñu waxtaan. Man li nga bëgg a génneeloo ca kër googu la laa xamul. Kër gi lu si ne yow Pàccaam xanaa laa rayal sa taaw.
Wax naa la Pàccaam caga la. Wala yow mënoo dégg loolu yow.
Gisuma ko te wanuma ko tamit.
C'est pas grave. Sànq ba léegi maa ngi lay woo parce que dama la soxla. 5000 laa soxla nga aal ma ko.
Junni ak fi réew mi toll. Toog ba mu neex la ñëw woo ma ba ma ñëw ak sax di xaru fii may wax nga naa maan junni.
Yow yoroo junni.
Dangaa dégg ñu ne la man damay defar xaalis léegi wala.
Ok, c'est pas grave.
Fee waa yow fan nga jëm? Fan nga jëm laa wax.
Junni laa soxla, yoroo junni. Yow laay déglu. Comme que yoroo junni, man dama yàkkamti, aw ma temps bu ma yàq.
Dama ne la nga taxaw, maa ngi wax pare gu ma ngay dem. Fan nga jëm yow? Kañ nga mel ni?
Tey.
Aba instant bi man yoruma fi junni.
Foo ko yor?
Doo taxaw ba ma wax ba pare.
Ok, fan nga ko yor?
Maa la ko transféré après, yoruma ko.
Di nga ma ko transféré ban heure?
Xaw ma de, naa la ko transféré daal.
Ok, baax na, après naa la ko.
Ni ma ko bañee, kii soof na, ñàkk fayda ba bëgg dee, amul benn jom, taxaw fii di ma àbbu junni, rusul rusul, taxaw fii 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 di ma àbbu ay junni, may wax muy insister di